Bu leen fàtte focusu bés bi ci kanam tuuti ak ñi nekk ci mbedd mi te amuñu fu ñu fanaan ci jamono seddaay bi, jafe-jafe yi ñu nekkee. Ibrahima Camara lañ ci àndal. Chérif, yëglekaay yi ñu tàmbalewaat ak L'Observateur.
L'Observateur, Khady Diène Gaye, ministre des Sports, moom moo nekk kon ci xëtu yéenekaay bi. Sénégal forfait, du bokk ci Jeux africains de la jeunesse yi. C'est absurde, irresponsable. Ay président fédération ñoom ñoo wax lu ni mel. Li leen métti nag bokk na ci léegi yéexaay gi nga xamante ni yéex nañ ko tontu ñoom waa ministère ba loolee am. Muy Sara Wali, moom moo jiite athlétisme, Abdou Baydi Ndiaye taekwondo ak Antoine Diagne mi nga xamante ni kon badminton la daal di jiite ci wàllu fédération. Loolu métti na. Responsabilité pointe nag mooy kilifa yi nag ca ministère ba, ndax boobu léegi saisir nañ leen konos jaaree ci lu nu mel ba ci sax ay problème yoo xam ne daal mbiram logistique loola tax kon Sénégal ñu mujj ko forfait. Leneen it jafe-jafe ci bopp réew mi muy rapport IGE bi ne dañ ko jox pôle judiciaire financier te mu soxal gestion Aminata Touré ba mu nekkee ca Conseil économique, social, environnemental. Mën naa indi yeneen jafe-jafe nag ci au sommet de l'État, rawatina président bi ak son premier ministre. Bu dee parquet bi saisir nañ ko nag, lim mën mooy daal di saisir même si rapport IGE. Loolu nag professeur Mouhamadou Ba, moom agrégé la ci wàllu droit ci université Anta Diop bu Ndakaaru, moom moo waxee lu ni mel. Ñiy liggéey ci wàllu administration bi muy syndicat yi nag, daanaka toog nañ 7 weer yoo xamante ni ñi ngi laaj seen ay ndàmpaay. Tax na kon ñu doon yëngu-yëngal. Oumar Dramé moom mooy porte-parole syndicat bi, nee na gis nga ko rek 2 jours yi ci grève yi, 3 milliards secteur bi rek gis nga ko am na ci jafe-jafe yoo xamante ni ci mbiram perte la. Serigne Cheikh Tidiane Sy moom it Al Amin ci wàllu crise BTP yi nga xamante ni coow li ci am ak loolu lépp daal dina ci yëkkati ak ay interview yoo xamante ni ci mbiram confidence la. Mamadou Seck, sunu naataango bi, génn na ñeenteelu téeréem bii nag, mi ngi ko jagleel mbas mi amoon Sénégal ci atum 2020, politique ak médecin yaak premier cas ba ci premier décès, muy Pape Diouf nekkoon fi moom it ku mag ci wàllu football. Am na témoignage Thierno Seydi ba ci sax ay boroomi xam-xam muy professeur Moussa Seydi ak Massamba Sassoum Diop mi ngi ci biir yéen kaay bi. Cérémonie dédicace bi kon vendredi bi la. Enquête daal di ñëwaat ci coopération. Mais ni waa Émirats arabes unis nag singili nan Sénégal ci wàllu koom ak jëflante yi nga xamante ni ñu ngi koy jëflante ba mu tuddee kon la grande offensive. Photo baa ngi nii, muy délégation bi nga xamante ni démb premier ministre ak ministre des finances ak kii ay jëwriñ xaatim nañ fa ay mbir yoo xamante ni daal njeexital la mooy koomu Sénégal gën caa yokk, muy mémorandum d'entente boo xamante daal conclure nañ ko diggante 2024 nag. Gis nga ko rek, nee nañ ay milliards de dollars yoo xamante ni ñoom dinañ ko mën a investir fii ci Sénégal. Bamba Cissé, le ministre de l'Intérieur, démb lañ doon natt budget am ca Assemblée nationale. Ñëw na ci ponk yu bëri yu ko député yi interpellé, muy déguerpissement bi ni déguerpir rek, mbiram corruption ba ci sécurité boo xamante ni daan na koy wax. Wàllu sécurité justement tax na benn branche ci police muy division spéciale cybersécurité daal dinay gàntal pexe benn réseau boo xamante ni kon mbiram prostitution lañ fi nekkee woon en ligne, nekkee ko ci internet bi ak def naka su noonu. Coupe d'Afrique des Nations, quelle liste pour Pape Thiaw? Laaj la boo xamante tamit yéen kaay bi laaj na ko moom sélectionneur national bi, ñuy xaar mu daal di koy publier. Le Quotidien daal di ñëwaat ci ñaari mbir, muy décret portant réorganisation primature, le gouvernement dañ ko accusé na kon mbiram plagiat la. Beneen bi tamit mooy Yaakaar Teranga bi nga xamante ni kon benn champ gazier la bu nekk fii ci Sénégal. Yéen kaay bi nee na kon ministre bii di Birame Souleye, li mu bëgg moom mooy rek nangu ko ci ñi nga xamante ni moom mooy Cosmos, jox ko waa Petrosen ngir nag commencé liggéey bi, maanaam exploration bi wala exploitation bi dina toll ci 6 milliards de dollars de francs CFA yoo xamante ni kon dañ ko ci daal di indi. Daal di ñëwaat également ci Le Soleil ba léegi, coopération diggante Sénégal ak Émirats arabes unis, axe Dakar Abu Dhabi dafa mel ni gars yi nga koy gën a accéléré ci ay ponk yu bëri yoo xamante ni gis nga ko réseau gazier bi ñu koy defaree, mine yeeg création même comptoir d'or bi ñu fi doon wax boobu ba léegi, ba ci installation unité de production ci wàllu engrais ak tamit tabax ay logements sociaux, digitalisation finance publique. Loolu bokk na ci ponk yin daal di signé. Libération moom ñëw ci wàllu yoon ak mbiram moo géet mi ne woon dafay indi ay oto yu ni mel ba am lu ca rax ba brigade des affaires générales nekkoon ca division des investigations criminelles, ñoom déglu nañ ko, am ay perquisitions yoo xamante sax def nañ ko ànd ak moo géet, dem nañ mbaaw wàcc fële ca Thiès. Am na ñaari oto yoo xamante ni gis nga ko ay Bentley ki marque yu mag a mag yoo xamante ni kon gis na leen. Am na juróomi oto yoo xamante ni moo géet nee na woon ña nga Thiès ak mbaaw, wante kenn gisu ko. Loolu police mu ngi koy wër. Ñëw également ci nandite.com, muy site bi nga xamante ni mbiram pornographie la ci wàllu ligne bi. Ñoom nag gàntal nañ seen ay pexe. Yéen kaay bee wax lu ni mel. Waa Walfadjri, directeur général baa ngi ni ñoom dañoo bëggoon ñu daal di leen di dàmp ginnaaw kon bi leen état bi tooñee, ndax 2023 événement yi fi amoon ñu doon couper seen ay.
Ay signal Cour suprême joxoon na leen ci dëgg, wante boobee tribunal aussi dafa mel ni nee na daal seen dossier c'est irrecevable jëm ci wàllu Bougar. Mi ngi nii moom Diouf nee na rek gis nga ko plus de 15 reprises yoo xamante ni kon benn phrase bi la doon répété la mu doon wax démb ca enquête sûreté urbaine yi ban koy déglu. Abass Fall moom nee naan léegi bu fekkente ni da ngay défendre président, loola neex wax te dara du la ci fekk. Loolu moom maire bu Ndakaaru daal dina koy ñaawlu. Et puis Bamba Cissé nee na xool dina def lépp pour respecter loi bi fii ci Sénégal te du ci trembler dara. Justement ci Tribune ak mbiram Abass Fall la ngi noonu kon moom ak Bougar Diouf ak Diomaye muy lancer rek ay attaque frontale contre le président de la République, moom maire bu Ndakaaru, ndax nee na loxo bi nekk ci ginnaaw libération Bougar moom war na am gàcce te protéger président day fekk loola neex daal def ci Sénégal. Et puis mbiram Sénégal loolu lépp kon yéen kaay bi daal ni le ministre de l'Intérieur mi ngi assumé moom it son amitié ak Ousmane Sonko. Nee na dama ko bëgg, mais je suis le ministre wala un ministre de la République. Loolu wax na ko. Soxna si di am Aminata Touré moom it dossier am ci wàllu IGE ñu jox ko pôle judiciaire financier. Yéen kaay bi ñëw na ci Pape Sané mujj nañ koo libéré. Homme d'affaires bi di Tahirou Sarr dinañ ko auditionné moom it la semaine prochaine. Le ministre de l'Intérieur moo nekk à la une de Walf ak lutte contre la mendicité, mu yelwaan gi ci mbedd mi, déguerpissement yi également, ba ci sax li di vagabondage bi, caay-caay bi. Loolu lépp daal wax na ci yéeneem ak discipline dinañ ko mën a instaurer fii ci Sénégal. Lii L'Observateur xëyee, Walf tamit daal dina ci ñëwaat. Sénégal hors jeu, flagrant délit la nag, ndax dañ leen a forfait ci jeu de africain de la jeunesse yi nga xamante ni ñoom ñoo fi am. Li ko waral mooy ay correspondance yoo xamante ni fédération tennis, taekwondo ak yeneen bind noonu ko te kenn tontuwu leen, ba tax mbir ma ministre bi sax jéem naa sauver les meubles, mais finalement c'était trop tard. Et puis Les Échos ñëw ci prostitution en ligne ak ñetti administrateur de site yoo xamante ni da leen a mujj arrêté, 2148 vidéos, ay images yoo xamante tamit également fekk nañ ko ci seeni ordinateur. Tarif yi nga xamante ni diggante 20 000 francs la pour 90 minutes ba ci 100 000 francs bu dee nag nuitée la. Loolu lépp mi ngi ci biir yéenekaay bi. Et puis Tahirou Sarr, mercredi prochain dinañ ko déglu. Moom mi ngi ci kaso bi mook Farba Ngom depuis le 28 février ci atum 2025 bi. Silence de Pape Thiaw intrigue et alimente les spéculations, mooy li fi doon wax ci wàllu liste bi ñu war a publier. Su ko defee kon Sénégalais xam ñan ñoo leen teewal fële ca Coupe du monde ba. Aminata Touré moo nekk ci L'As dans l'œil du cyclone, guddi gu bët sëdëgut. Kii di Bamba Cissé moom ci wàllu arrestation journaliste yi, député yi démb yedd noonu ko fa moom ministre beeg ay policiers yi muy yebal ngir ñu def loolu mën a dakk. Wàllu police ba léegi ak Source A mi ngi noonu kon division spéciale cybersécurité démantelé noon réseau boo xamante ni ay groupe la nekkoon ci Telegram bi di def naka sudul noonu ci ak mbonteef. Abbas Fall moom mer na lool. Li ko mer mooy libération démb kii di Bougar Diouf bi ñu ko dégloo ca sûreté urbaine, te nee na moom moo ko plaintoon ci wàllu diffamation. Wàllu médecine ba léegi ak Sud, muy xarale gi bees yi nga xamante ni opération la ci mbiram xol te hôpital principal def ci jaloore barki démb. Kon gis ngeen ak le professeur Mboup ñëwoon nañ ci prouesse boobu. Yéen kaay bi daal na ci ñëwaat. Kon day tax rek mbiram cardiologie daal am lu ci changé. Et puis quel lion pour la campagne du Maroc, laaj la boo xamante ne également yéen kaay bi du Sud mi ngi koy laaj jëm kon ci boobee Coupe d'Afrique. Justement Record ci la daal ñëwaat ak kii di Diomansy Kamara, moom it ancien international la. Nee na gis nga am nañ yaakaar indi fi ñaareelu étoile ginnaaw kon première bi nga xamante ni am nañ ko ca Cameroun ci Coupe du monde bu atum 2022. Pape Thiaw a ngi noonu kon liste bi ñi ngi koy xaar ba léegi nag ay interrogation primeur bi ndax dañ koy réserver RTS. Loolu également nos confrères daan nañ ci ñëwaat bu baax a baax. Mondial 2010 amical États-Unis Sénégal en mai, loolu aussi laaj la boo xamante ni yéenekaay bi daan na ci ñëwaat bu baax a baax. Soxna naata li moo gënoon a fes kon ci yéenekaay yi.
Merci beaucoup Chérif. Yëglekaay li ñu xëyee tey jile. Alors rapidement, parce que sànq yaa ngi yéen a ngi.